Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina moolana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci Mafatihul Bichri TV International, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu dëdmal. Saa su ne rek mu ngi gën a jege si, nga xam ni li ci des matatul ayu bis. Ñu ñaan Yàlla mu yóbbu nu ci jàmm, ñëpp dem ci jàmm te ñibbisee ak jàmm, ñu bañ ci am benn ndog ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu làq ci ngërëmal sëriñ bi. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci dellu si ci seen jataay bii di yóbbalu màggal. Ñu tolloon nag ci sëriñ bi coono yooyu nga xam ne daj na ko ca Lambaréné te yàgg fa lool, daanaka am na fa 5 at. Tubaab yi tànn ngir yóbbu ko ci réew yu mel noonu, ngir torturer ko fa, ngir def ko fa mettit yoo xam ne xëy na bu ca jógee de si ko nettali ndax day faatu. Ginnaaw boobee nga xam ne dugal nañ ko ci kàmb googu bañ ko génnee, teewul tànnaat nañ yeneeni pexe. Dugal nañ ko ci barigo boo xam ne barigo fer lourd la, ñu takk ko ci ak i câble ba mu diis, ngir jàpp ne buñ ko diigalee ci ndox mi dootu génn. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax ni: Allahumma inna ahdaai wa ahdaaka alxawni fil bahri kama alxaw xalilaka fi nnaari wa xaatabtaha bi yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ni ko yow Yàlla, sama noon yi tey sama tey say noon, ndax noonu Yàlla mooy noonu Sëriñ Tuubaa. Nit ki li ngay bañee Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla rek. Sëriñ Tuubaa ci Yàlla képp la ne. Ku ko bëgg Yàlla nga bëgg, ku ko bañ Yàlla nga bañ, ndax li neex Yàlla nga bañ mooy lislaam ak diine ak alxuraan ak yonent bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ko ni ko sa noon yi tey samay noon, sànni nañ ma ci géej gi comme niñ sànnee woon sunu maam Ibrahima ca sawara sa. Mu diig Sëriñ Tuubaa jël xalimaam di wax ne fa ala keroog ba mu ca génnee taalif xas rek: ala innani usni ala xayri munhimi wala astaki lil xalqi min faqdi anami fa man zannani fi gurbati za tazallulin ila xayri muhnin waasihin fa huwa xat ami. Ci biir xasida googu la sëriñ bi di waxee ne ku ma sànni ci géej gi ngir lan bëgg ma alku, Yàlla dikkee na ma ci géej gi benn planète boo xam ne daf ma koo tàggatal ba ma mel ne damaa ne ci kaw jéeri ji. Fa man yulxini fil bahri rawman li gurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami. Ba dafa mel ni planète boobu muy géej gi, Yàlla daf ko koo tàggatal ba mu mel ni suuf si ci moom. Kon dëgg la ju leer ne tubaab yi sànni nañ ko ci géej gi ngir jéem koo rey. Foofee ci Lambaréné xam nañ ne mujj nañ sax jël mbana goo xam ne mbana gu rëy a rëy la, yoo xam ne sëriñ bi dafa wax ne juróom-ñaari ponkal yu amulef ñoo koy àttan. Ñu jël ko yenn koo xam fajar ba tisbaar, ngir buñ ci dugalee sëriñ bi rek dootul ñu dégg ku wax ba xam, day faatu ci saasi. Ñu yendoo xamb mbana googu ci mbattum jalambaan, fexe ba tàbbal ci sëriñ bi. Foofa mel ni dañ ko koo soppil na moo waxee woon ci géej gi rek àjjana. Mu ne fa bañ jàpp ni buñ ko ubbee moom ab néew lañ fiy fekk. Bañ ko ubbee, sëriñ bi nee na wëlbét ja, wëlbét ja ak ñokket ja ñoo ànd dem jaamu ji Yàlla. Ñoo xam ne kii nag mënaluñ ko dara. Waaye ñañ ko daan booleel muy commandant yeeg ñooñu nga xam ne ñoo ko daan gérer, di ko lijjanti, di ko def loolu metti, da ci am koo xam ne dafa gis ne bu joxee sëriñ bi passion bi ñu ko wax mu jox ko ko muy 10 dërëm yi, sëriñ bi da koy sànni. Ndax dafa wax ni sama loxo bi du ma ko tàllal ñu di ci teg ay dërëm, ñoom Yàlla laa koy tàllal, rus naa leen koo tàllal. Loolu lay wax ni yadi li muxnin karimin naafihin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Buur yooyu noonu te mooy gouverneur beeg commandant yi, dërëm dërëm yooyu ñu may jox, xaalis boobu sama loxo du ca jëm, du ma leen ko tàllal, Yàlla laa koy tàllal. Ci la ñu gis ni moom da koy sànni, ñu jàpp ne da koo xeeb, ñu dajaleel ko ko, dajale ko ba mu mat 12 mois, muy 10 dërëm ngurdu ak ñaar, war a doon 600 francs. Ñu ñëw jox ko ko bis, dajale ko def ko ci lu mel ni ab poset, ni ko nag lii ñu la daan jox nga di ko gedd, dañ na koo dajaleel ba mu bari, mi ngi nii. Sëriñ bi dafa jël loola, tubaab ba ko indi woon di ko ci ñaawal, dak ko ko rittax rek mu dal ko ci jë, tubaab ba am ci ay gaañu gaañu, daal di porte plainte sëriñ bi.
Fa mu ko porté plainte ak fi sëriñ bi jóge war a dem foofu daanaka ëpp na 200 kilomètre, te sëriñ bi da koo dox. 6 heures la dem foofa. Waaye ban demee, tubaab booba nga xam ne moo ko porté plainte ñëwut. Ci lañ ko bàyyi, sëriñ bi doxaatal boppam ñëw. Looloo tax nag nit ñi ragal ko. Mujj kuñ wakkeel mbiri sëriñ bi ngir nga toppatoo ko, di ko liggéeyloo ak di ko torturer, da ngay bañ. Duudu Mamay booba ma nga Congo, fa la nekkoon, administrateur la woon foofa, daal di wax ni, wala douanier la woon, daal di wax ni man nañ ma ko jox, danaa ko liggéeyloo, danaa ko def li ngeen di bañ, da ngeen koo ragal. Daal di ñëw, bañ ko joxee féetewoo, mu féetewoo mbiri sëriñ bi. Sëriñ bi nee na liggéeyloo na ma sax ba di ma roosaloo ay garab, defloo na ko lu metti lu ne. Waaye am bis moom it Yàlla natt ko, daf doon rëbb, dafa bëggoon rëbb. Duudu Mambay dafa bëggoon rëbb, ànd ak benn tubaab, ñu ànd di rëbbi. Ba muy sox ak fetal tiire benn njanaaw, far loola mooy dal tubaab ba mu àndal, mu dee. Ñu daat koy jàpp nag, atte ko, war koo tëj. Bañ koy tëj nag, ci lañ ko yóbbu nag ci réew mu sori ca Congo. Mu daat fay ne ba dafa mujj dof. Dafa mujj day toog ci restaurant yi, nit ñi di jënd añ, di jël ab tibb di ko sànni, mu koy capté gémmiñam. Dafa mujj sax dem ba day dem ay dem kër di ko lekk. Duudu Mambay foofu la mujj moom ci toroxtaane ak alkade ngir coono yooyu mu doon teg sëriñ bi. Mujj nag kenn nangoowutu la jël mbiri sëriñ bi en charge. Ñoom ñëpp ragal ko, xam ne am na lu ne ci mbiram. Tubaab yi tàmbali koo bëgg, tàmbalee am ci moom cofeel. Sëriñ bi am na ñoom ci wax ni tubaab bu ko bañoon la. Nee na dama jug rek di xool sama mbir ak sama borom, ne naa jug dem néegam. Nee na ba ma jógee dem néegam, ñu wax ko ni ko yow marabu sa néeg la jëm de. Nee na gëmeewu ko, te dafa maa bañoon lool. Mu ni marabu man nag li ma koy def lépp. Nee na mu daal di ñëw, daal di nag kontaan ci loolu, daal di ma ana loo bëgg, wax ma loo bëgg ma utal la ko, wax ma loo bëgg. Nee na mu daal di dem utal ko daa. Sëñ bi ni ko daa laa bëgg, mu utal ko daa, utal ko ab gàtt. Am ci bis boo xam ne dafa tubaab boo xam dafa jël ab gàtt ak biteelu daa ñëw sax jox ko ko, daal di tëral ak doqam ni ko, daal di jéggulu ci moom, tuub, xamal ko ne ko jëlal sa tànk yi nga teg ko ci sama doq gi, ngir rek nangu guñ nangoo ak njaamam, ak tamit xam ne defuñ ko dara, defuñ kenn dara. Foofu ba mu fa nekkee, sëriñ bi nee na dafa am bis dafa gëj a jëfandikoo jën. Am bis boo xam ne dafa jël li ñuy wax jardin, pot jardin, di ko jëfandikoo. Ba mu ca jëfandikoo ba noppi nag, xet gi tàyyee deñ ci loxo yi, mu raxas, def ci saabu, def ci suuf, def ci lépp, loxo yi xet gi deñut. Nee na bi mu jëlee xalimam di bind rek, Yàlla mel ne lu wax ak moom: wa minhum allazina yuzuuna nabi. Nee na mu xam ne lii day lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko bàyyi, ci la jaayante bàyyi loolu. Ca bis boobu mu jaayante bàyyi ni dootul lekk jën yu ndaw yooyu ak jën yu mag yi. Nee na ca suba sa wala ca bis boobu ca lañ ko jox moom Sëñ Tuubaa ay gàtt yoo xam ne ci réew mi la jóge woon. Loolu la doon wax ni Yàlla wetteel na ma njëgu loo xam ne mën naa jënd, mooy xar yi, moom la ko wetteel ci jën yu ndaw yooyu. Samanu sixaari wal kibaari gi muy wax it mooy liggéeykat yu ndaw yooyu ñu ko doon wax naan ko boo leen soxlaa ñu jox la ko, mu bañ. Mu ne Yàlla jox na ma ay mag yu ko gën, jox na ma it ay xar yoo xam ne ak gàtt yoo xam ne ñoo gën jën yu ndaw yooya. Noonu lañ def ba xam ni kii mënatu fee ne, ci lañ woon ak benn abbé, mu xool mbiri sëriñ bi ngir ñu laaj ko. Mu ne leen, ñu laaj koy convoqué fi ñuy wax mon boobu fekk na jóge na Montagne Sainte. Dañ ko wax ni ko lan nga xam ci mbiri sëriñ bi? Mu ñëw xool, laaj sëriñ bi, sëriñ bi tontu, mu xool xool, daal di wax ne kii de lenn rek laa xam, ngeen def ko ngir mën koo am ci moom ndam, mooy faw ngeen mooy loo ko Yàlla. Sëriñ bi daal di ñëw, ñu programme loolu, ut ab néeg dugal ko ca, ut ak jigéen ju seytaane boole kook moom. Jigéen ja ba mu duggee ci néeg ba, ban jàpp ne xëy na ñoom lañ bëggoon def na ko ba noppi, ñu ñëw di ko xool, gisuñu fa kenn luy nduru jëmm Sëñ Tuubaa rek lañ fa fekk. Bañ xoolee xool ni ko waaw yow ana kiñ fi dugaloon? Mu ne leen fii de lu amuk ruu lu fi ne mbott mii la. Daal di jël xalimaam cëpp ci daaje wiccax ko ko, mbott mi doon jigéen ja jug, xamatu dara. Ñoo laaj ko waaw yow nu sa mbir demee? Mu ni leen man de ba ngeen ma fi dugalee laa mujjee xam li xew. Daw naa topp ko mu daw jëm nii, ma daw mu jëw jëm, ba mu sonnee nag ci la ma def nii ma doon mbott mi. Sëriñ bi loolu lay wax ci xasida ak ay yasaminillaahu inda jër naan allamanil alimu inda zaxiraat mimma yasaau wa kafaanil kaafiraat lam yanxuni indal buhuuril muxrixaat daahin li xamrin aw dawaahil faasixaat. Waaw, mooy jigéen joo xam ni ab bokkaalekatu Yàlla la, ba pare doon koo xam ne daf ma doon woo jëme ma ci luy taxa doon ak caay-caay. Noonu la mbiram mujjee, ñu daal di génne foofu sëriñ bi. Bañ ko yóbboo Maayomba, xam nga Maayomba sëriñ bi sax au moins amoon na fa néeg, Boo xam ne moom nekk na fa, ndax xam nañ ne foofu mu nekk Mayomba ne fa ne fa ne fa ne fa ba yàgg ñu jël ko, xam ni dañ koy sànni ji ci dun boo xam ni, ndax boo déggee Sëñ Tuubaa di wax Lambarna, du ko wax ci xasidaam, mooy Galwaa, ndax nit ñu soxor lañ. Mu naan leen les Gallois, ñooñu la ñuy wooyee les Gallois, mooy waa Lambarna. Mayomba tamit mooy li muy wax Bavali, les Bavali ñooy daanaka ay tur la. Bu dee ci français yi noonu lañ leen daan wooyee. Moom xam na ne xeet bi fi dëkk nii lañ leen di woowee. Moo tax muy wax ne tabaaraka rabbun li xadal xaaja wahdahu gariban faqiran inda galwa wa Bafali. Loolu mooy Lambarna ak Mayomba. Léegi nag jazirati Mayomba, ndax yenn saa yi nga gis sëñ bi day tudd Mayomba rek, saaxali xayrillaahu fii Mayomba maa saa xalbee wa ahlal jamba. Yenn saa yi mu tudd jaziratu Mayomba. Jazira mu illa boo xam ni dëgg la, moom Mayomba la xam fa la nekkoon, waaye dañ ko faa jëlee yóbbu ko ay kilomètres, doog ko yóbbu ci jazira boobu, ci île boobu, ndax ay rab ñoo fa daan nekk, rab yoo xam ne bu ñu gisee doomu aadama ay sibaa lañ, yàpp la ñuy dunde, dañuy rey nit ki lekk ko mu jeex. Ñoo xam ne bu ñu ko fa yóbboo balaa jant so ñu rey ko. Léegi nag foofee lañ ko booleeg Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe li tax ñu yóbbu ko moom it mooy daf daan lekk impôt yi chef de canton yi daan dajale, daan wax ni nag Sëñ Tuubaa moom moo tax kenn mënatumaa jox impôt, moom moo koy dajale. 1895 bi ñu yóbboo sëriñ bi mu am mu wax loolu, ñu jàppee ko lay. Léegi 1896 bi nga xamee ne laaj nañ ko impôt yi, ñu ne ko amoo lay, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga waxoon ne moo ko daan dogale, moom yóbbu nañ ko ca géej gi bu yàgg, ci lañ ko indi nag Mayomba. Léegi nag ba ñuy jël Sëriñ Tuubaa Mayomba di ko indi ci île bi, jël Duudu ma jël ko Sàmba Lawbe bi indaale ko fa. Bañ ko fa indee mu tiit tiitaange goo xam ni sëriñ bi daal di lal deram mu bokk kook moom. Sëriñ bi di ko ree, mu ne ko ndax fii de du barabu ree. Mu ne ko waaw, li may ree mooy yow da ngaa waxoon ni xajoo woog man ca suufu Jolof sax, te tey ñu ngi bokk sama der bi. Sëriñ bi daal ni ko léegi jëlal sama gaal yi, lemal der bi nga téye ko. Daal di jël gaalam. Sëriñ bi gaal yi mu yóbbu woon ci géej gi benn njàpp la am, gaal goo gis mu am ñaari njàpp yóbbu ko woon. Daal di jël ay gaalam ŋàbbal ko boppam muy ñaari gaal, ni ko lemal der bi te bootu ci sama ginnaaw. Sàmba Lawbe lem der ba bootu ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ni ko nag bul xool, fas yee ko yéene yóbbu xeetali ko foofu. Waaye ba muy dem bootu ci ginnaaw sëriñ bi, sëriñ bi di dox ak moom, mu dégg riir moo xam ne xamul lu mu doon, mu ni xool benn bët bi booba pat ba ni muy faatoo benn bët la yor. Ci lañ dem ba xam ne nag sëriñ bi mënaluñu ko dara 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 dara, te ndegam waxoon nañ ci réew ma ne rey nañ ko, ba yónnee woon sax ay bagage Sénégal, xamal leen ni tas leen seen daara yi te dem defi leneen ndax sëriñ bi rey nañ ko. Ci lañ xam nag buñ ko delloowee dañuy am gàcce. Léegi nag ñu del ñu yóbbu ko foofu, ndax looloo tax ñu yóbbu ko foofu ci jazira ba te faatuwut. Ñu xam ne nag nañ ko tànnal mu dem Madagascar wala mu dellu Sénégal. Ñu tànn mu dellu si Sénégal, mu am liberté provisoire. Léegi bi ñu koy delloo si Sénégal, dañ koo jëlee foofu ci Mayomba, mu waaj ay bagaasam, xamal ko ne ko da ngay ñibbi. Mu daal di ñëw, ñu ngi koy traversé loo fa ñuy wax Kabinda. Kabinda xam nga ne ci Angola la. Léegi jógee na Kabinda pour jaar Mata bi fi ñuy wax Kinshasa, foofa lay jaar, ndax gaa bato la, day jaar ci port yi rek ba yegg si waaxu Dakar. Foofu nag lay waxee ni ansaani yamtidaahu inda mata bi, waaw, amsaani yamtidaahu nat bin ati bi jumlata ma laxiitu inda mata bi. Booba la jël ay gaal yu ndaw jëm mata bi nag. Ci lay waxee ni Yàlla fàtteloo na ma mbooleem, maanaam tagg gi may tagg yonente bi, fàtteloo na ma mbooleem luñ ma mës a teg ci ay coono ca mata bi. Mata bi ca Kinshasa la. Noonu nag lañ ko di ma kiyee, daat koy jox liberté provisoire ba mu ñibbisi nag ci réew mi. Bi mu ñibbisee ci réew mi, mu ngi yegg si Ndakaaru le 11 novembre 1902, muy juróom-ñaari at yoo xam ne tegal na daanaka juróom-ñaari weer. Daanaka li mu wax mooy samaaniya hijajin illaa xalilin, juróom-ñetti at yu manqué tuuti. Mu jaar ci fi mu jaar yépp, ci Louga, Sànnoosi, kër bari jàmm Siise, jaar fu bari ba ñëw Daaru Salaam. 4 weer la am ci Daarul Mannaan, ñu yóbbuwaat ko Gànnaar. Bi sëriñ bi jógee Gànnaar, jóge ci yéen Jolof, ñëw Njaaréem 1912 ba 1922 nag, ama masasin, ci la bind nag xasida gu ñuy wax safaru masasin jazaan liya. Léegi nag sama borom fay rekk la ma deseel, ndax xam nga ne bisub 58 fan boobu ci safar, saa bu mësaana dellu si, sëriñ bi day xëy waaj ba jekk ngir dëkku ay nattu yu war a ñëwaat ci moom. Bis boobu nag ci 1922 mu xaar ay nattu, dara ñëwut. Yàlla suñu borom xamal ko ni ko nattu yi fi nekkoon ñiit nga ko, dékku nga ko ba jeex na tàkk, ak pay rek laa la deseel. Te bis bu Yàlla sàkkati la ma dee la ma dige woon ak yow ci tukki bii, jox naa la ko ba mu mat, waaye saa bu bis bi delseetee danaa la joxaat lu ni toll.
Mi ngi mel ni yow mu seqoon ak ne liggéey, mun la saa bu bis bi buñ boo ko liggéeyee ba noppi nangam laa lay fay, ngeen jëwoo nga liggéey ko ba noppi, mu ne la léegi date bi nga ko liggéeyoon saa bu delseetee ma fayaat la lu ñu toll. Loolu tax sëriñ bi nag daal di wax ne nag cant gii moom lottu naa ci man dong, daal di wax ni 18 fan ci safar kum fekkate ci kaw suuf, képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nanga ma ci sant la Yàlla sunu borom. Kon kii dem Touba war naa xam ne moom demul di sant Yàlla moom ci boppam, demul di màggal moom ci boppam, day dem di sant la ji sëriñ bi Yàlla, day dem di màggale la ji sëriñ bi. Fi mu ne kenn ci ñun màggalut, sëriñ bay màggal ñu di ko ci dimbali. Kon nag war nañoo tànn, settantal, saytu leen ciy def, saytu comportement bi ñu fay yóbbu, saytu melokaan bi ñu fay yóbbu, ndax fa inna xayra zaadi taqwa, li gën ci yóbbal mooy ragal Yàlla. Kuy dem war ngaa yóbbaloo ak ragal Yàlla, ragal Yàlla ci barab ba di Tuubaa, ragal Yàlla ci ki nga xam ne moo santaane màggal gi muy Cheikh Ahmad Bamba, waaye ragal Yàlla ci ki ko fa woote muy Cheikh Mouhamadul Fadal, ragal Yàlla it ci mbindeefi Yàlla yu tedd yu mag ya fay daje. Ndax sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, kon loolu malaayika génnu ci, jinne génnu ci, dara génnu ci, lu nekk kay ñëw Tuubaa ci màggal ga. Kon nañu wormaal barab ba ci góor ñi ak ci jigéen ñi, wattandiku lépp loo xam ni am mboosóor la, waaye ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban, Yàlla lu teela lu sell la, du nangu lenn lu dul lu sell. Lépp lu ci waaye di def nañ ci def sunu jom, def ci li nu mën te Yàlla rek tax. Ndax sëriñ bi kat ba muy màggal moom dafa waxoon ni sama bëy wi nañ ma ko soppil am xaaf, te boobu amoon na aw bëy. Ku am njëgu bëy nag ni nañ ko soppi aw xaaf, kon kooku xér na. Kooku keroog su amoonu nag ci la koy def, su amoon giléem ci la koy def, te bu tudd toon baatu giléem préciser nit ñi sax mën nañoo bañ a yegg ci xér ci def ko, waaye moo ko waxal boppam. Dafa wax ni ku ci man ginaar bu mu ko xeeb, ndem moom nga mën a am, bu ci kenn yéem giléem, ndem moom nga mën a am. Kon nag mu wax ni képp koo xam ne su ma la ganese woon la nga may defal, bu bis bi yegsee na nga ko ci na nga ma ko ci defal. Kon sant ak bernde, waaye jàng ci alquranul karim, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci def lépp lu baax, ni ko sax Muhammadul Muntaxa waxee. Dafa wax ne lépp lu waay mën ci lu baax ak lépp lu waay xam ci lu baax na ko ko ci defal. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te nu làq ci ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.